Assalamu alaikum. Alors, je m'excuse vraiment de ne pas continuer en français parce que ce qu'on utilise ici, certains mots-là, je ne peux pas connaître le nom en français. C'est pour cela que je préfère continuer dans la langue wolof. Maa ngi jégalu bu baax, ñëwaatal leen beneen yoon tey ci wàllum nit koo xam ne dañu lay xeex, waaw, di la xeex, bëgg laa yàqal, bëgg laa toroxal, bëgg laa tuutal, bëgg laa gàccaal. Te pexe yooyu yëpp nag ñu lal ko ci tooñ kese. Ma baaxee la secret wii nii nga def ko. Boo ko defee, secret la boo xamante ni nii, fa tabarakallahu, amul si lenn loo xamante ni nii rek loo ci am sikk la ne dana nangoom du nangu. Waaw, mu neex mu naqari, képp ku la laal, man maa la wax ne la dana yàqu yaxeet ba képp ku jug pour defar ko sax dana yàquwaale moom si boppam. Lii ngay gis nii, yaakaar naa sax waxal naa leen ko fi démb su ma juumut. Lii moo nekk garab boo xam ne dënn moo daanu ci kawam. Garab boo koy ut da ngay jéem a fexe na te gis nga xam-xam, xam-xam làquwut, daa sori rek, waaye lépp xam-xam la. Xam-xam làquwut, dafa sori rek, waaye lépp lu ñu def yitte rek danga ko am. Garab goo xam ne dënn moo dal ci kawam daane ko, moo xam dënn bi da koo lakk wala dënn bi da koo feresu rek daane ko, waaye nan na la leer ne la garab gii nii daanu, dënn moo dal ci kawam mu daanu dënn. Bu ko defee garab ga da ngay jéem a fexe nga ut ca, moo xam ca xob yi nga ut, moo xam ca xas ya, moo xam ca ren ya, moo xam ca bànqaas ya, moo xam ca meen ma, ak lu mu mën a doon rek, na mu nekk garab goo xam ne dënn moo dal ci kawam mu daanu. Boo paree nga lakk ko. Moo nekk nii, gis nga boo ko lakkee nii ba mu ñuul, gis nga nii de, moo nekk nii. Gis nga kii dafa yéeme yéeme goo xam ne am na nit yu saay saay yoo xam ne boo dendeek ñoom place sax di jaay ëppale leen. Yii dañ ciy yàq nit, dañ ciy yàq bërëb, place yi liggéeykaay dañ ko ciy yàq. Gis nga kii boo ko amee muy dënn bi daanu ci garab bi, nga am ci xas yi wala ci xob yi wala ci ren yi ba lakk ko ba mu ñuul nii, am na loo koy booleel loo xam ne du ma ko tudd, waaye dama koy junj rek. Waaye lii képp ku koy gis ci sa bërëbu liggéeykaay, gis mu ñuul, boo mënee ut saw nga wis ko ci place bi, utal saw. Waxtu boo ñëwee fekk sa place ñuul, sa buntu place mu am lu ñuul, demal nga ut saw. Boo utee saw nga wis ko fa, mu yàq lépp. Ndaxte kii am na ci saay saay yoo xam ne dañ koy yàqee bërëbu liggéeykaay jàmbur. Kii bërëbu liggéeykaay jàmbur boo ko sotti, am na loo koy booleel loo xam ne boo ko booleeg loolu ba sotti ko, wis ko ci bërëbu liggéeykaay yi, kooku waxuma ne dootul jaay de, waaye bu jaayee balaa jaayaat dana xaddi. Lii li ma la wax nii, boo ko boolee ak moom, maanaam na nekk bërëb boo xam ne moo dàq xëy di jaay ay client, na ko nit ñi di rang fii ba 2 kilomètre, nit ñi di ko rang, waaye boo ko fa sottee place ba dafay yàqu, kenn dootu ko jublu, ñëpp dañ koy daw. Kii moo tudd xus. Waaw, xus. Waaw, kii boo ko sottee ci bërëbu liggéeykaay jàmbur da koy yàqal, kenn dootu ko jublu, ñëpp dañ koy daw. Waaw, dafa am loo koy boole nag, lañ koy boole nag duma ko wax ndax yàq la, te am na ñoo xam ne dañoo saay saay, loo leen wax rek ñeme nañ koo def, te loola baaxut. Nit kenn du ko yàq, dañ koy defar. Gis nga gara dënn bi, garab dënn bi daanu ci kaw garab bi, garab bi ngay ut nga lakk ko nii ba mu ñuul. Boo ko lakkee ba mu ñuul, nga déglu ma bu baax, ma jox la ci loo xam ne xeex la. Képp ku lay xeex ci gàllaaj dana yàqu yaxeet ba képp ku jug pour defar ko sax yàquwaale. Moo nekk nii, da ngay utu soo, benn soo boo xam ne dana la mën a sang benn yoon kese. Kii boo ko sangoo ñaari yoon da lay uum, dootoo amati. Waaw, dafay teg sa wërsëg bi, ndax maanaam lim nekkee kaaraange dalay aara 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 aar ba nit ñi duñ la jublu. Xam nga nit ñi boo gisee ñuy ut bayra ngir bëgg nit ñi dëgmal la, utal si la.
Nga mën a am dara si ñoom. Moo tax nit ñi di ut bayra. Kaaraange nag pour nit ñi bañ a man si yow dara la, waaye bu bëree daf lay uum. Kaaraange bu bëri daf lay uum, kenn du la jox dara, kenn xelam du dem si yow, kenn du la mënal tus. Waaw, da ngay jéem a utu soo boo xam ne dina la mën a sang benn fan rek, nga def si ñetti potu ndox. Boo si defee ñetti potu ndox, bu ko defee nga daal di comp si sunguf bi. Boo si compee rek nga def si biir. Waaw, ñetti yoon rek ngay comp: benn def si biir, ñaar def si biir, ñett def si biir. Waaw, bu ko defee nga ut picc seemin. Picc seemin nag am na ñoo xam ne xam naa duñ ko xam, waaye mooy kii xar matt. Xam nga xarkati matt bi nga xam ne dafay xar matt, dafay ut bant. Bu utee bant, weñ ngam cay korosé, weñ googu nga xam ne mooy dal ca matt ma di ko xar, weñ googu moo tudd picc seemin. Picc seemin boobu moom ngay ut, weñ googu nga xam ne moom la xarkati matt bi. Waaye nag boo si ut bu bees de, boo xam ne yàgg naa xar matt. Waaw, picc seemin boo xam ne yàgg naa xar matt, liggéey na liggéeyate xar matt, xarati matt. Da ngay dem rek si ñi nga xam ne dañuy xar matt, nga waxtaan ak ñoom, ndax nit moom loo bëgg rek da nga koy waxtaanee. Boo waxtaanee mën nga koo am. Koo ci gis mu yor si nga saafu wanteeg moom, nuyu ko, ne ko: "Man kat dañ maa digal picc seemin, ma bëggoon nga may ma ko wala nga jox ma ko, ma delloo la li nga ko jëndee woon, nga dem jëndi bu bees." Nga gis mu rocc ko nànk, ne la: "Am, moo ngi nii." Pare dem jënd jiwaat beneen. Moom da koy jënd rek, korosé waat ko ci bantam bi. Weñ gi la, picc seemin weñ la, mooy weñ googu di nekk ci bant bi nga xam ne boo dóoree matt mi moo koy xar. Weñ googu dañ koy jaay, waaye nag doo si jënd bu bees de, boo xam ne yàgg naa xar matt. Nga xool koo xam ne xarkati matt la, nga waxtaan ak moom, wax ko sa soxla, ne ko: "Dañ ma kaa diggal rek, ma bëggoon nga jàppale ma si, ma delloo la li nga ko jëndee woon." Mu jox la ko rek. Bu la ko joxee, nga jox ko mu dem jëndiwaat beneen bu bees. Yow nga jël bu màgget bi nga xam ne yàgg na ci xar matt, nga indi ko ci kër gi. Nga ut kii safara, moo xam gaz la wala këriñ nga boyal wala matt nga boyal, nga dugal picc seemin bi ci biir weñ gi, moom ngay dugal ci biir safara bi. Boo ko ci bàyyee, da ngay gis ne dana dem ba xonq cur, weñ gi dafay dem ba xonq cur. Bu ko defee nga daal di jël weñ gi, nga am loo ko jàppee rek, dugal ko ci biir soowu saafara bi. Nga bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko lu yàgg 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 ba nga xamante ne nii fay na ca ba see ba sedd sa rek. Bu ko defee nga daal di ut loxo xorom. Xorom bi nag boo koy ut, da ngay fexe nga gëmmu. Moom tey jii boo demee ba ci biir sa, boo demee ba tiim saako xorom bi, da ngay gëmmu. Boo gëmmee rek, nga dugal sa loxo càmmooñ, nga tibb xorom bi sa loxo bi ba mu fees rek, nga bank ko, nga yëkkati. Na nga gëmmu nag. Booy dugal sa loxo ci saako bi, na nga gëmmu, nga dugal saako xorom bi rek, nga tibb. Boo tibbee, nga bank, nga yëkkati. Lay tuuru ci xorom sa, loolu sa yoon nekku ci. Yow la nga bank sa loxo ba moo la amal njëriñ. Nga daal di xoole, nga dem daal di dugal ko ci biir soo bi moom it. Bu ko defee nga sangu ko benn sangu. Waaye te boo koy sangu, bu ko sangu ci kër, na nga ko sangu sa àll xaj ba. Kër goo ko sangu, kër ga dana yàqu yaxeet. Man maa la wax loolu. Waaw, nga sangu ko ci àll bi nga koy sangu, ndax wax naa leen fii démb, may la bëri na kër yoo xamante ne nii ku fa dëkk danga fa xeex wala nga xuloo fa wala nga gaañule fa wala nga am fa musiba boo xamante ne nii mooy tax nga génn. Waaw, nit ñi seetlu ko, seetluwaat ko, lu mat ñetti nit wala ñeenti nit wala juróomi nit yoo xam ne dañ faa dëkkoon gaañule nañ balañ fay génn, wala ñu am fa coow lu mag a mag balañ fay génn, wala ñu am fa ku opp laata ñuy génn. Ba ko defee nag nit ñi gaafal kër gi, ne kër gi daa gaaf, fekk kër gi dañ koy yàq, dafa am ku fa sangu loo xamante ne nii yu demee mel nii la fa sangu rek. Waaw, ndax am na si yenn sangat yoo xam ne kër goo ko sangu yàq kër ga, suuf sa ngay yàq kër ga, kenn dootu ko mën a dëkkee. Kanaa nit xam ne fii dafa am luñ fi yàq, mu xool fa nga xam ne moo tolloog fa lañ ko sangu, bu ko defee mu ñëw gis ko. Waaw, ndaxte nit dafay gis lu nit. Am na ñoo xam ne buñ duggee si kër fa ca yàqu, mën nañ laa wax ne la fii moo yàqu. Am nañ nu ñuy def ba tibb dafa yàqu yëpp génnee ko, am luñ fa def ay tettal, bu ko defee kër ga daal di baaxaat. Waaw, xam naa ne am na ñoo xam ne dina wax nan la nit mën a ñëwee gis fi yàqu ci kër gi. Déedéet, xam nga nit ñëw ne li ngay gis moom la ñëpp di gis. Am na ñoo xam ne li ngay dégg ñoom dégguñ ko, am na ñoo xam ne yow li ngay gis ñoom mënuñ koo gis. Waaw, tey jii ma jox la ci exemple bu ndaw rek. Tubaab bi nga xamante ne nii dafay tiim dara, jël microscope. Xam nga yow mi nga xam ne amoo microscope, yow mënoo gis li nekk ci Li tubaab bi di xool, yow mënoo koo gis ak sa bët, waaye moom bu téye microscope bi, bu gisee ne la gis naa si nangam ak nangam. Yow mi amul microscope danga naan kii dafa dof, kii lan la mën a gisee lii te gisuma ko, man maa ngi nii tim ko mu koy gis. Fekk dafa am fu mu jaar ba gis loo xamante ne ni yow mënoo koo gis. Moo tax ku mënul gis, neel mënoo gis rek, waaye bul ne ñëpp gisuñ. Waaw, bu see bët naqadee, neel yow see bët naqadee na, waaye bul ne kenn gisut. Waaye am na ñuy gis de. Waaw, kii bu ko sangu si kër, na la jaral nga taal sa oto, nga dawa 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 daw ba ca àll ba, fa nga xam ne leer nañ la fii, maanaam dëkk bi yegg seegu fi, nga sangu ko fa ca àll ba. Bu ko defee nga sangu ko foofu. Boo ko sangoo benn yoon kese rek ngay sangu rek, mu daal di jeex, nga daal di dem sa yoon. Waa dafay dindi yaram bu diis, cat, gàllankoor, def lépp lay dindi. Te bi ci gën a yéeme moom laa la wax, gis nga képp koo xam ne dafa jug pour yàqale si gàllaaj, man maa la wax, ma ne la dana yàqu yaxeet ba ku jug pour defar ko sax dana yàqu waale ci defar gi mu ko paree defar. Man maa la wax loolu. Xeex bu bono bono bon moo nekk nii. Ku bëgg rek jëlal nga jëriñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.